Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ba léegi, comme ni ma ko waxee rek, bés bi benn la, muy le 25 juillet, incha Allah rabbi, fii ci arène nationale. Incha Allah buñ ko fekkee tetal ko, arbitre bi dana ni Wuli ba xam pare nga, mu ne ko waaw. Adama Diouf ba xam pare nga, mu ne ko waaw. Mu sifflé ñoom ñaar nag, nee na rek mu dox ci kawam. Tey nag ñu fas yéene defa tour ak ñoom, incha Allah, fas yéene waxtaanee bés boobu le 25 juillet fii ci arène nationale ak Rent DKR ak sama copain Adama Diouf, doomu ndey Wuli, doomu ndey Liiri, mbëru askan wi.
Champion d'Afrique.
Waaw, maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay bëgg bu baax, Lamine.
Mais nag Mohamed, gars yi tey dañ maa yoxosu. Wel maa fi jaar man nag, man moom fii laa jaar tey. Fii laa génn tey.
Yow Cheikh Top moo la ñëwal.
Non, Cheikh Top ñëwalu ma de, si soxo. Depuis Gambie moo ma génnee fii.
Non, Cheikh Top Couture moo la ñëwal.
Nag yaa ci besara de.
Mais nag Bu wule lépp rek ci wel maa la.
sama fes nag dafa wuteeg. Original bi la.
Ak lu mën a xew daal.
Waaw, lu mën a xew daal.
War nañu ànd waxtaane seen combat, waaye waxtaane tamit le 25 juillet, incha Allahu rabbi. 10 combats, 10 grands combats, ñu boole leen fii ci arène nationale ak Rent DKR. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilah yàlla, Lamine, maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di nuyu toutes les internautes, maa ma ci lim tuuti yaa Sarr, sëñ Bas.
Cheikh Bass.
Cheikh Bass, sama xarit, sama rak, ak gars yi commentaire yëpp, seen tur la jàpput, may ñëpp maa ngi di ziare, di ñaan ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yole ndam, mooy borom asamaan di borom suuf, di borom asamaan di borom suuf, Yàlla na ma Yàlla may ndam fii ci kaw.
Xam nga ne yéen Cheikh Bass da leen napp yéen ñëpp.
Non, Cheikh Bass.
Yaa Jamaïcain la gën a napp.
Dama koy seetaan moom mi chaque jour day commenté ci man lu baax, mais nag ñi commenté waaw léegi parce que dama ko bëgg a door sama, mais ak dañoo yàgg nag, dañoo yàgg dëkk Kër Massar, mais mu sama boy, mais.
Même xam nga seen xuloo fan laa ko njëkk a fekkee? Groupe xew-xew làmb.
Est-ce que xam nga ne même ñi commentaire ci man loo xam ne c'est pas bon, am na ñoo xam ne damay déglu seeni wax parce que damay jàngal.
Waaw, ci ñëw incha Allah, maa lay bëggee.
Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa luttetv.com, ndax bu caaxaan jeexee dëgg des nag, luttetv.com mooy dangoori bi. Ma kontaan ci ñoom lool, gis liggéey bu tey bu ñuy liggéey. Di nuyu nag waa Grand Yoff, di nuyu nag meeru Grand Yoff bi nga xam ne ci commune am laa jógee, muy ma Jóob Jóob. Di nuyu ñëpp, nuyu Angel Fall ak Xaar Thiaw ak Mbayang Fall ak Mbayang Loum ak Ablaye Diop suma doom. Nuyoo bi foofu laa ko yemale ba ci kanam rek. Mais nekk loo xam ne lu am solo la nag mooy le 25 juillet. Le 25 juillet nag ak waa Ren de Kayer, ñàkk koo seetaan moo nekk erreur bu rëy, ndax xam naa ne mën naa bàyyi ba seen borom waxal seen bopp, mais combat yi ma gis fii ñu war a bëre fii, nit mën naa tegg combat bu ne, mais combat yi mënoo ko gis. Mbër yu mën a tuusee noonu, mbër yu mën a bëree noonu, mbër yu mën a neexale te ñu ñoo xew sax.
Mara ni kuréel.
Loolu benn affaire la kuy
affaire léegi dama bëgg ñu ànd. Doxantul dem reer yi, fëgg jaay dugg runkum daje fële ci Yarax. Waaw, foofu laa leen di yóbbu.
Fii aussi di ñaan Yàlla. Comme Adama Diouf ñëwoon na fi am ndam. Bi yoon bu fi ñëwaatee, Yàlla na am ndam ci kaw man.
Maa ngi jéeglu sax, maa ngi jéeglu ndax damaa juum, te bu ma juumee sañ naa jéeglu. Te ñaan naa Yàlla, Yàlla jéegal ma. Maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonant bi, Yàlla na ma Yàlla dimbale ci ma am ndam ci kaw Wuli, Wuli waat, ndax Wuli nag lu mu bugg a feetoo daa bare, bugg a feetoo ay oto ak ay teene, bugg a feetoo ndam, loolu moom xam na ne.
Man mi jëkk a ñaan ca géew ba, Yàlla na ma fa Yàlla may ndam. Yow mi nga xam ne yaa mujj ñaan di gën di ñaan bu bés ba yeneen la ling gën a la ak sa naqar.
Ngeen ni wala.
Nii la mi li nga nii, Yàlla na la ni li nga la 25 Nga gën la non muñal di courage.
Ling mooy lan? Ling mooy lan?
Lëng mooy nii, xam nga boo daanoo. Gars yi moom xam nga mbokk moom bu mu tee ànd ak.
Ling la wax de, ling ling.
Ah, ling lëng la war a nekk lëng. Mais ling la wax. Moom nag xam nga dafa nekk booy taw nii rek, mais déggul olof day soob.
Non, de boy town wax duma boy town de.
Non, man nag séeréer pire la. Di nuyu waa Réfane, di nuyu waa Casamance. Tey maa ngi nuyu Cheikh Omar mi nga xam ne mooy rakki Salif Sadio. Salif Sadio, Cheikh Omar maa ngi ko nuyu bu baax.
Waa Casamance.
Waa depuis Casamance moom.
Et puis Tivaouane temps yi dégg naa la.
Combat bi bu soobee Yàlla, Cheikh Omar mu may andi ak aussi di nuyu aussi Idrissa Ndiaye.
Surtout lëg daaw.
Waaw, parce que nee ma combat bi ñooy ànd stade su neexee Yàlla.
Mame Ndis la
Di gërëm aussi Aziz Ndiaye, Aziz Ale.
Waa non, gërëm yi dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mame Ndis la kii di àndal.
Non, man waa Fatick laay nuyu rek, nuyu Mame Ndis, nuyu président écrit Adama, président écrit Mame Ndis.
Aywa, ñu dox duggantu ci dugg ci biir oto bi balaa dara xew. Aca mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat comme ni ñu leen ko waxee sànq rek fii ci biir arène nationale. Ñu war a déplacé wu nag ànd ak Wulli, ànd ak Adama Diouf, ndax ñoom ñaar fii nii ñu àndee incha Allah le 25 moo xam naa du ñu àndee noonu. Bu dee kay fair play yuñ du ñu àndee noonu, waaye ak lu mën a xew dinañ ci longu kenn le 25 juillet, ànd ci ak waa Rent DKR, ñu tëgg 10 grands combats le 25 juillet. Benn date la, bu leen ko fàtte, bu leen ko jaawale. Incha Allahu rabbi ñu def tour wër ak ñoom dëkk bi, ndax ñoom ñaar daf mel ay doxkatu guddi leen. Kii moom dina dox guddi ndax moom day liggéey ci guddi, moom Adama Diouf.
Ah, guddi lay liggéey.
Waaw, day liggéey ci guddi. Am nañu mbégte nag bu baax a baax toog ak ñoom, ndax lii nekkul mbër yëpp nga ko mën a defal. Am na ñoo xamante ne tey boo ko fi defoon, yaakaar naa ne kurpañ yi commencé na wala ñu tooyal oto bi yëpp ak li nga xamante ne mooy seeni saafara. Dañ lay nuyuwaat Wulli, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, nga wax ci innovation bi nga xamante ne tey Lutte TV def na ko ànd ci ak waa Rent DKR. Bëgg na.
Lamine, di la nuyu bu baax, di la sant, di la xamal ne vraiment lii waa Rent Dakar def, dama ko rafetlu ba pare, dafa rafet. Ku ñëw ci mbir boo yokkul rek dangaa wàññi. Te waa Rent Dakar vraiment yokk nañu, parce que lii defe naa mu ngi doog a am. Ñaari mbër di bëre toog ci oto bu mel ni nga xam ne mucc na ayib lool. C'est si vraiment rafet. Di gërëm ba Alain, vraiment nit ku baax la. Gis nga ñii gars yi dina war a jàppale, c'est que nag xamaguñu leen, mais buñ leen xamee, xam ne dañuy innover. Dañuy innover parce que Alain nekkul si Sénégal, mu ngi France. Day xool foofu ay innovation, di wax ñoom Jimbo ak ñëpp ak waa Lutte TV. Ngeen di ko def, vraiment lii rafet na trop aussi. Lamine, lamb ñëpp dina war a roy ci man. Man parce que tey mosum ki kenn mësta gis.
Léegi nag vrai Léegi moom vrai politicien nga nag.
Kenn mësta gis.
Ay discours yu gudd ngay def.
Kenn mësta gis tey. Man may xeex ci contrat. Musuma signature di xeex. Sama signature dina neex, dina xum. Du ma xeex. Du ma manqué kenn respect. Mais bu làmb jaar nag, damay def fit ak jom.
Waaw, ak lu mën a xew yow biir gi yow xaritoo ci kenn.
Non, loolu am na loolu moom.
Mais nag gars yi nee nañ da nga doon làmb way da ngaa daj adversaire bu mel ni Adama Diouf. Am na ñu ni ba ngay soog a commencé bëre nekk mbër bu sérieux nga ko gëjoon a am.
Moo tax léegi sérieux waat naa, parce que tey Lamine.
Mais balaa loolu sax foog mu jox Adama mu nuyu mbokk internet yi, nuyu supporter bi, ndax Jamaïcain ba mu ko fi bëggee tëgg da ne ko ñetti supporter nga am.
Waaw, ñetti supporter yooyu muy wax day vraiment comme nuyoo woon naa jaru may nuyoo. Di jaaraat xanaa fu Wuli fu mu jaaroon rek. Mooy comme li nga wax léegi, bu waxee ne Wuli amul xaritoo ci biir géew, loolu moom lu dëgg la. Te nit ki moom lu mën a xew da ngay waxal nit ki dëgg. Gis naa fi ñuy kaf mook liiru jaan bi ma yaakaar ne ñii ay commune la ñuy def, mais bu ñu demee Gambie dañoo mel comme ñi mosu ñëw sax bokk fu ñu naanee ndox. Te nag boo gisee ma jël Wuli, gis moom mi bëre ñàkk fay day bëre ba daanu. Bëre nag ñaar a koy def, mais boo waxee léegi Wuli mosta niil, dama koy confirmer, rawatina Adama Diouf nag.
daan aussi.
Man mosuma nii, man du ma yàggal kenn sax ci géew. Te moom xam nga ne Wuli moom bu arbitre bi soufflé sa kaw la jëm.
Kon bu loolu amee nag, waa Reine de Kayar, comme nu mu ko waxee rek, gis nga lu mel nii, gars yi nañu xam ne mbër yi ñooy doorante ci biir stade ba, ñooy daanante. Mais supporter da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci biir géew ba, daji ay chaise di histoire, te loolu motu ko. Comme ñaari mbër ñoo mën a toog wax. Te boo xoolee ci nga xam ne ñooy gën a am, ñoo gën a évolué ci sport, mooy tubaab yi, di nga gis bu signature jotee, da ngay gis ñu nuyante, di joxante loxo, di wax ba tegante dënd, mais doo gis kenn door kenn. Waa Reine de Kayar, gars yi dañ leen xamagul. Man de, wax dëgg fa Yàlla, bu ma leen xamee ba léegi, di nuyu Jimbo, di nuyu Pape Sarr, xaw ma ko sax, mosuñoo gisante sax, dama koy gis nii rek, ak Ale, président Ale laa koy wooye. Mu nekk koo xam ne vraiment ko am.
Moo ko def président lan la?
Président Ale rek nga koy wax.
Lan moo ko def président?
Lu ko def président mooy.
Xanaa Xanaa président Fimela la.
dafa yemale yëpp. Président Sénégal la.
Ah.
Ale bu bëggee nekk président sax.
Kii mooy président Sénégal. Kii ko nar
Waaw, moom nag moom vraiment bu ko waxee sax gëm naa ko.
Waaw.
Ndax gis naa ko ci ay jàllu rek, ay oto yu nooy yëpp, loolu yëpp gis naa ko ak moom.
Catam nag.
Jàll jàll.
Adama. sa catu gémmiñ Ak sa catu moroom.
Mënuma la cat sax man sama Lamine. Waaw.
Adama, ba léegi yaa ma teg bët.
Waaw.
Teg bët métti na.
Mais nag waxoon na ma ko.
Teg nga bët nag.
Mais nag waxoon na ma ko, waxoon na ma ne Adama.
Macha Allah.
Jël ma. Bilaay, jàppale ma rek nga jël ma. Boo ma jëlee te bu ma fekkee RT kii te kii, nu mu tudd D6, keroog wax na ma: Adama, loo amagum ci combat bi? Ma ne maa ngi ci am sama war rek de. Yàggul dala mu yuuxoo, damay tardé rek, fexe na ba tapale bi am oto. Mënoo tapale bi am oto nag, bëgg a tapale bi am ndam. Loolu mënta nekk.
Adama.
Non, loolu mënta nekk, wuli.
Adama.
Wuli, wuli.
Man.
Yow daal feetoon ak say téere.
Man bi ma lay jël, fekk na ma am terrain. Xanaa kay damaa jël terrain yi. yokku.
Xanaa Terrain yooyu da nga ko nëbboon nag.
Ni ma la jëlee nii.
Téere Basirou Kar yaa gis nga yóbbu Lamine, Lamine sax am na fa teele.
Nii ma la.
Am nga ñaar.
Kii daal Adama kii daal moom, kii daal moom.
man aw ma dara Basirou moom Pourtant Basirou Kar nag waroon na maa mën a jox téere, ndax lu tax?
Sama xarita, man sama xarit nga. Su ma la daanee ba nga ba dóoree ba nga tëdd, ma may la terrain.
Te nga daan ma rek nga bëgg a wekk sa mbir.
Waaw, non, dafa la teraanga.
Wuli fi nga.
Adama.
Wuli, wuli tax may ma tuuti ma wax la.
May ñaan.
Waaw, may ma
Ni nga xam ne jël naa la ni ma am oto, am terrain, yàlla na ma Yàlla jàppale ma daan la, gën a am terrain, gën a am oto.
Te boo ma daanee nga may may terrain.
Bu soobee Yàlla.
Non, wuli fi nga wekk sa mbir mënta nekk. Xaar bi dat doog a may terrain.
Non.
Loolu fan la ne?
Teraanga.
Non, loolu yombul sax, daa mënta ne sax. Yow kay booy gore gore lekk may ma terrain avant ñuy bëre.
Non.
Mais nga bàyyi bi ma daan bi pare.
Appel sama xarit ñëpp benn lañu. Ba Basirou Ka na may terrain, mais nag, mais Adama.
Waaw, léegi nañ bàyyi Nañ wax ci waxu combat bi.
Combat bi. Combat bi.
Ndax waa Reine de Kayar nag bu jege dëgg des.
Combat bi. Adama.
Mooy daj dëpp bi.
Adama.
Ànd teg Lutte TV.
Ada.
Com, waaw.
Am nga combat.
Ma xam loolu.
C'est que ñu bëri xëy na xamuñu ma, dañoo gis rek may comédie, ñu bëri di kaf di reetaan, ñu foog ne du ma mbër. Te yow maa la ëpp ay combat soog. Dama bëgg te ñu lim suñuy adversaire ak suñuy victoire. Man bëri na Sa Thiès, xeex xeex bu métti, merci, xeex ak Sa Thiès xeex bu métti, mu dóor ma 10 coup ak 6.
Non, xeexoo nag.
Ma def Te yow dina benn coup la ma rek ñaar doo
da ngaa xeex ñu door la. mais da ngaa xeex ñu door la nag, nañ waxante dëgg rek.
Benn coup la doo.
Man moom Yàlla dogal na, man moom Yàlla dogal na sax, wuli.
Benn coup.
Bu caaxaan jeexee, ñi ma bëreel bëre woo ak ñoom.
Ah kay.
Non, xaar xam nga loo gis, loo gis.
Ko bett ba
Wanal moom fu ngeen toll nii.
Ñu ngi nii ci pont de Cap Lebet.
Non, po yi de Macky Sall ko def de.
Faal bi.
Po yi moom, po yi moom.
Adama, waxuñu waxi pont.
Ah, moo la laaj pont.
Waxuñu waxi pont.
Non, moo la laaj pont. Ne la fuñ toll.
La ñu wax.
Non, moo la laaj fuñ toll, wuli.
Adama.
Moo la laaj fuñ toll.
Adama.
Wax bi nag bu ko benn.
Ku yaakaar ne yow boo yaakaaree ne bu la gars yi dafa sa xel ne yaa mën, ñu ngi lay nax.
Man laajuma la pont. Non, gars yi lu ñu wax yaa moon sax daf ma métti.
Maa la mën fuuf, man dama jot maa la mën, parce que xam nga yow benn victoire nga am.
Wuli te nga def ndànk rek, wuli te Wuli te nga def ndànk rek.
Benn victoire nga am. Alaaji Mbay képp waaye c'est yow yaa ko mën.
Waaye bu defal ndànk rek, xam nga.
Kii Ndoof daan na ko deux fois.
Waa, d'accord naa, weddiwuma.
Fa Fagala daan ko.
Waaw.
Nanu xool suñuy palmarès ci arène.
Non, suñ pale suñ.
Fagala maa ko daan.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, waa léegi.
Fagala maa ko daan, mu daan Adama Diouf.
Waaw, may ma tuuti ma wax la, daanul Fogala.
Ah kay, maa ngi
Day soob rek, daanul Fogala, fan la ko daanee?
Fagala maa ko daan.
Foo ko daanee, ban stade?
Assane Diouf.
Waaye dangay soob.
Laaj ko.
Mais xam nga loolu sax, xam nga loolu, wuli, wuli.
Sérieux, sérieux, man maa daan.
Waaw, wuli, wax ji yegg mën na ko feetoo nag, Lamine.
Fagala.
Wuli boobu ba léegi mooy wax, xam nga wax nga léegi ne ci koy politicien la yor.
Tidiane Faye. Tidiane Faye. Ma daan ko.
Lii du émission.
2005.
Xam nga lu tax lii du émission?
Mu daan ma
Bàyyi bu may waxee, Mu xaar ma wax mu tontu ma.
Ñaari victoire nga am.
Xam nga boo toogee fii di wax affaire victoire. Wuli, Sénégalais yi, kenn benn Sénégalais wóoluwu la jox la drapeau national nga yóbbu ko Niger wala Nigeria, kenn wóoluwul loolu moom.
Kon nag.
Waaw, may ma tuuti ma wax la, da ngay déglu nag itam nag. Wuli Da ngay déglu, amul képp benn Sénégalais bu yëpp Sénégalais yi ba jël drapeau Sénégal, l'hymne national jib ñu jox la ko nekk yow lañ ko wóolu.
Nga dem ca.
L'hymne national. Loolu moom xam nga ne wóolu.
Hymne la.
Waaw, may ma tuuti rek. May ma tuuti rek.
Hymne national.
Waaw, may ma tuuti rek. Loolu am benn Sénégalais wóoluwu la loolu. Te man mii dama yaakaar ne nekkul benn yoon lañ jël drapeau national dénk ma ko ma def ndam ñëwaat, mosuma am médaille d'argent. Xam nga médaille d'argent fan laa ko amee? Drapeau chef de l'État Kaffrine 2016. Mais lépp médaille d'or. Loolu moo tax ñoom Malick Thiandoum di wax double champion d'Afrique.
Jamaïcain.
Am na ñu ma fi ëpp ay champion d'Afrique.
Yow mérito nga mburu askan wi de.
Lamine, non, non, Lamine, non, nañ arrêté.
2007 laa nekk meilleur sportif au Sénégal.
Ma ne xam nga yéen da ngeen di jaxase, da ngeen di jaxase.
Yékini buñ koy defal Xam bàyyi nga wax.
Bëre, voilà, bëre simple ak bëre door. Modou Lo.
Wala derul.
Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo. Non, dama ne moom Modou Lo.
Kii moom mën a tàppale. Yow gis nga wuli Xoolal bul jéem a
Mosul nekk. Mosul dem drapeau chef de l'État tu mooy roi des arènes.
Fexe na bi der rek ba jabaru Karabot may ko oto ay wulee mën a dar morto. Tappalekat bu mag a ngi nii, kii da ko wax léegi ni dama yàlla baal ndax dama bari ay xaritu.
Waxuma tappale, dañuy waxtaan ci làmb. Li ngay sagoo loolu dara ay maa dem drapeau chef de l'État, maay champion d'Afrique. Ma xam la ne Modou Lo mooy roi des arènes, mosul dem drapeau, non, mosul nekk champion d'Afrique te mooy roi des arènes.
Ah, Waaw, d'accord.
Tey boo xoolee ak Balla Gaye 2, bëri yi nga xam ne ñooy séeréer yëpp doon dem drapeau chef de l'État ba dikkee den Modou Lo bi Paul Maurice nekkee champion d'Afrique da koo jàpp daan ko. Comprendre Bàyyi leen daa Yékini bi mu nekkee moo tax Balla Gaye da koo
Loo bëgg a wax coow? Yékini kay champion d'Afrique la. champion de olympique la te moo tey lamb ji lu ko deful.
Balla Gaye fekk ko fi di xale bu ndaw duma ko daan ko.
Kan?
Yékini.
Non, Yékini kay Balla Gaye bu mu koy daan wax dëgg fa nga baal ma sax bu ma jaxaseeg Balla Gaye, ndax boobu Balla Gaye moom bu daan woon Yékini war nañ wax mag moom.
Du ko Non, da ngeen di bay ay champion d'Afrique ak champion door la ñu wax arène bu door yow ko daan ci door bi.
Waaw, léegi man ñi ma daan door bi, man yàlla dogal na ñi ma daan door bi sax yàlla ak dogal jàmm bi ak pexe, ndax man 2008 laa dem équipe nationale bu ma génnee 2008 waaw, da ngay déglu loolu bu ko manqué respect nag yooyu itam.
Ay équipe nationale, door bi wax. Demoo équipe nationale.
Loolu bu ko manqué respect, drapeau Sénégal la.
Kon bu ma la dooree ba pare Kon da nga war a bay door bi dem ci équipe nationale su ma la duulee ba nga ne non ner nga dem ci équipe nationale.
Am na solo, am na solo.
Sénégal yëpp nee nañ am nga combat nag.
Xam naa ko parce que
Moom bëggoon na delloo combat bi de daa mënta nekk.
loolu moo mal naqari.
Moom dajale woon na xaay bi de, gisoon na ñoom Karamba bi dajale bëgg a delloo combat bi. Bëggoon na ko delloo. Waaye mën ngaa lekk tabaski daaw, tabaski ne wëng, tabaski de 2 fan la ñu jox avance.
Ngeen ànd ak Père Max.
Nga ñaan ak Père Max mu jox ñu ko, maa ngi nuyu Père Max sax ku baax koo xam ne nit ku dëggu ko noonu nag. Nit koo xam ne bilaay du wax xoolal.
Man, yow xamoo
Sidina Mohamed laa la waatal, nit ku dëggu nga noonu.
Wax leen ci kii nga may wax nit ku dëgg.
Ma lay wax loolu rek dëgg sax mën nañ ko.
Man ma dina avance.
Delloo ne dajale woon nga ba delloo ji ko. Waa ren de Kayer ñoo nanguwul, dañ lay suturaal rek.
Astafurlah.
Bëggoon nga delloo ba Gaston wax ne ay Adama Diouf bi nga jël.
Bu dee dajale woon naa xaalis bi. Boo bëgg ko delloo. Yàlla ba ma daan.
Ah, dajale ko woon.
Bu amee yàlla ba ma daan.
Non, da koo dégg, da nga koo dégg rek.
Ah, dama ko dégg rek, dama ko for ci weewu bay rek. Dama ko
Bu dee avance bi dajale woon naa ko ba bëgg ko delloo. Yàlla ba ma
Damaa for ci weewu bay rek ne delloo woon ne ko mais ko.
Man du ma delloo avance. Adama.
Xam nga sax wuli.
Adama man.
Wuli waa may ma tuuti ma wax la, may ma tuuti. Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, may ma tuuti ma wax la.
Maa la mën fuuf. Bilaay maa la mën.
Waaw, may ma tuuti ma wax la.
Bés bëre woon léegi ma daan la.
Waaw, d'accord na, d'accord na, D'accord na, léegi may ma tuuti ma wax la. Xam nga Lamine, li ma bëgg a wax. Lamine, li ma bëgg a wax mooy moo di ne ay équipe nationale ak ay dem faleek fii combat ak Wuli Diouf la ñuy waxtaanee.
Nga war a baax. Saliou Diouf laa tudd.
Combat Saliou Diouf, combat Adama Diouf, combat Saliou Diouf moom la ñuy waxtaanee. Mu war a nekk combat boo xam ne nag man wóor na combat ba nag xam nga ne mbapat du fa am.
Mais est-ce que
Man mënuma mbapat bi tax dem fa di fa mbapat. Loolu naka laa ko mën a defee?
Mais gis nañ la arène doo xeex nag.
Man may ma tuuti.
Arène da ngay nax adversaire.
Ma ne may ma tuuti, may ma May ma, xam nga Alaaji Mbay boo taxoon ma defoon loolu.
Parce que Alaaji Mbay. Waaw.
Wax dëgg fa yàlla combat bi ci une semaine laa ko jëloon sax.
Mais
Te man dëgg maa ko bëgguloon bàyyi sax. Wax dëgg fa yàlla xam nga mu fekkoonte ne boo daanee ngay moytu du ma jël kii wuli.
Xam nga yow.
Ah, wulee jàpp Alaaji Mbay fii door ko ba mu bugg a dee mu daan ko di ma jàpp Alaaji Mbay daan ko ci ay seconde.
Non, Alaaji Mbay daan wuli.
Man rek maa fa daan. Ah, Alaaji Mbay daan wuli di.
Waaw.
Moo ko jàpp fii daa door wuli ba mu bugg a dee.
Mais waa déglu.
Mu daan ko.
Non, non, wuli kum taseel Eh.
Yaa ko door yi. Ah, wuli archive yaa ngi fi de.
Déglul fii. Wuli kum taseel moo la duma.
Ah déet, mais mook Alaaji Mbay ko duma?
Wulli kum taseel moo la duma.
Waaw, may ma tuuti ma wax nag Lamine.
Waaw.
Xam naa nag xaritu Wulli nga, mais tappale nga bugg a yore.
Non, sama xarit nga.
Waaw, may ma tuuti, sa diggante ak Yàlla, combat Alaaji Mbay ak Wulli, kan moo duma sa morom? Waaw, waxal Lamine nag yow tam nag.
Déglul, kee duma armée.
Waaw, waxuma loolu, waxuma loolu, waxal ku ñu waxal.
Waaw, déglu, déglu ma wax.
Waaw, dégg may wuyu nag.
Kee duma armée, armée daan ko.
Wax ci affaire armée.
Duma Marley, Marley daan ko.
Déedéet, may ma tuuti.
Duma Diène, Diène daan ko. Feu Rouge.
Non, man.
Duma Diène.
Lamine, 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 gars yi dañ laa wóolu ba indi fii nag, bu indi par parloo.
Non.
Dama laa laaj ne combat, may ma tuuti, dama laa laaj de.
Waaw.
Combat Alaaji Mbay ak Wulli, kan moo duma sa morom?
Léegi kan moo duma?
Ah, mais laaj naa la, yow xam nga wala xamoo? Neel ma xaw ma.
Waaw, xaw ma, maa war a laaj.
Wulli kii, Alaaji Mbay moo ko daan, duma daan ko.
Ku daan?
Alaaji Mbay moo ko duma daan ko.
Moom Sa Thiès ku duma?
Non, non, waxuñu loolu, nañ yem fii rek. Ma jàpp Alaaji Mbay seconde seconde laa wax de.
Waaw.
Lu ma ci métti tax bu ma ko jàppee, seen caméraman ne jàpp na ko, dina ko daan.
Waaw.
Te boo gisee ma def loolu pour teel a libéré wu rek, du ma nekk fii di ko naan dóor naag dóoru te Alaaji Mbay sax.
Mais est-ce que combat bi di nga xeex laa bëgg?
Combat bi kat xam nga du ma ci mbapat. Sama diggante kel du ma mbapat. Sama diggante kel du ma mbapat.
Boo mbapatee.
Sama diggante Du ma mbapat de.
Yàlla boo am ndam. Boo mbapatee, Yàlla boo am ndam.
Sama diggante kel du ma mbapat.
Boo mbapatee, Yàlla boo am ndam.
Waaw.
Boo mbapatee, Yàlla bu la Yàlla ndam.
Waaw, waaw. Waaw.
Adama Diouf.
Damay xeex.
Yaa ne boo mbapatee.
Damay xeex. Sa diggante kel yow da ngay xeex.
Man. Billaahi.
Sa diggante kel boo xeexul, Yàlla boo am ndam.
Billaahi wallaahi wataalaahi.
Waaw.
Barke Mohamed.
Waaw.
Damay xeex yow.
Jeex na. Léegi nag, léegi
yow, boo xeexut ak man, Yàlla boo ma songee.
Yàlla bu ma am ndam.
Boo ma songee.
Ma ne, non, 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 Duma la doog la songu daan la nag moom.
Yàlla boo am ndam. Boo ma songee, Yàlla boo am ndam.
Déedéet, dama lay duma songu la daan la.
Adama.
Dama lay duma songu la daan la.
Barke Seydina.
Dama koy duma songu ko daan ko.
Billaahi. Billaahi wallaahi.
Yàlla yor lu leer, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam rek.
Léegi loo bëgg a reere, Wulli?
Yàpp wu nooy nepp.
Fëgg jaay.
Fëgg jaay dibi ci Jimbo.
Jimbo, waaw.
Xam naa fa.
Waaw, xaaral mu woo ko.
Yàpp bu nooy laa lekk.
Kooku da lay livré. Kooku Yow kooku moo man ci réew mi.
Yàpp bu nooy.
Man nag bu ma demee.
Non, wax dëgg si Yàlla, man lekk naa fa dibi.
Xaaral ñu woo ko rek.
Daa am dibi awsa.
Waaw, bàyyil ma woo ko direct kay. Kooku kay moo man ci réew mi, foofu la ñuy incha Allah.
Boo songee Yàlla ba ma daan.
Yéenay samay gan.
Boo songee, Yàlla ba ma daan.
Wulli, Wulli, kooku fëgg jaay dibi.
Waaw, fëgg jaay dibi, lu waay am mos. Dibi, dibi, dibi.
Yaa ngi en direct ci seen affiche Wulli ak Adama Diouf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, rafet na.
Na nga daan def rek nag laa bëgg nga def ko. Nee naa ko kuy jaay yàpp ci réew mi yaa ko man.
Moo ko daaneel de.
Waaw, waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ñoo ngi jaar léegi jël commande bi.
Bisimilah, maa ngi leen di xaar.
Ah.
Maa ngi leen di xaar ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, kon nag jeex na.
Ci kanam incha Allah.
Kooku nag moo ko daaneel de.
Mais wax ma loolu. Nga ne boo songee, Yàlla boo am ndam.
Waaw, xam nga tuuti, may ma tuuti ma wax la. Xam nga danga may laaj ma tontu la wala noonu.
Man su ma la songee, Yàlla bu ma am ndam.
Waaw, ok. Wulli.
Su ma xeexee.
Waaw, may ma tuuti.
Yàlla naa am ndam.
Waaw, Wulli.
Ci barke Yàlla.
Bu ma la dumawul, songu la daan la, Yàlla bu ma am ndam. Dina la duma, songu la daan la.
Oh, Yàlla, Yàlla na nu Yàlla jàppale. Yàlla, yow mi nga xam ne yaay buur.
Dama lay duma sax, Wulli.
Ñun ñaar.
Waaw, Wulli, Wulli, Wulli.
li ñu wax. Koo xam ne rek.
Wulli, dama bëggoon oyof.
War nga mu am ndam.
xam nga lan moo tax Lan moo tax ma bëgg laa duma?
Ku woo sa morom.
Waaw, xam nga lu tax ma bëgg laa duma nag, Wulli? Xam nga lu tax ma bëgg laa duma?
Mënuma duma.
Wulli, li nga bëgg da nga def erreur.
Adama, mënuma duma.
Waaw, ma tuuti ma wax la.
Adama, Adama, sama benn góoru moroom mosuma dóor. Duma ma.
Ah, mos nañ la duma nag.
Sama benn góor Kan?
Ah, de mos nañ la duma nag, yooyu itam nag. Sa Thiès kay def la duma ba nga jeexu.
Sa Thiès.
Alaaji Mbay def la duma ba nga rappelé la.
Barke Sëñ Bamba.
Waaw, nañ wax dëgg nag, Wulli, xam nga nag Wulli nag loolu passé na.
Sa Thiès.
Waaw,
Sa Thiès boo ko laajee kan mooy góor, Sa Thiès nee ma.
Léegi sax Wulli sax xam nga lan moo xam nga lan moo tax ma préféré pour duma ko.
Coup bi ma dóor, dóor. Non,
May ma tuuti ma wax la, doo ma déglu nag. Wulli nag te Yàlla gi itam defal ndànka. Jot na nag ma wax la li ma waxoon Alaaji Mbay, defal ndànka. Oyo falal mbir mi. Nga def erreur bu rëy ci réew mi te gars yi xamuñ ko, rendre ko compte. Xam nga Wulli nag, boo taxawee fii am ak police fii combat, wax dëgg fa Yàlla, police bi indi la mbapat, mbapatal nga daan ko, mais nga jël ko di ko duma te police yi ne Sénégal yëpp nekk samay xarit.
Te yow yaay mbëru police yi.
Waaw, war ngaa door police yi, Wulli. Bu waa ji songee duggee sa tànkay doo mbapat ak moom daan ko.
Tontal, tontul ci loolu.
Mais nga jox ko di ko duma. Police yi nga duma nag moo tax ma bëgg laa duma. Salax yi fu ma jaar mo fii.
Kon xam nga ne.
Fii nga mos. Il faut nga mos.
Kon xam nga ne yow booy bon Kon yow xam nga ne yow booy bon tiit parce que kii duma police, yow mi civil jarta wax.
ay direct rek, direct. Waaye baax na, da nga tuub de.
Man mi duma police.
Da nga tuub nag jéglu. Saliou Diouf, da nga tuub jéglu.
Yóbbu ma fenn.
Nu mu tudd?
Saliou Diouf.
Saliou Diouf sama doom baay la. Mais xam nga de ban Diouf la, wax naa ko keroog ne fan nga bokk te moom xam wala fan nga bokk. Waaw, fan nga bokk, fan nga bokk?
Man.
Ban Diouf nga bokk?
Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf mooy sama maam.
Waaw.
Buur Sine Coumba Ndoffène mooy sama maam.
Waaw, Nuñ lay taggee?
Ñun. Man. Bu Diouf Bure Ñiŋaan.
Bure Ñiŋaan yi.
Waaw, foofu laa.
Ah, du Diouf Bure Ñiŋaan, dégg ma wax la. Wala du Bure Ñilaan.
Waaw.
Bure Ñilaan bañ faali Bure Geecu Paal Bure Geeja ñam faro gagatu bay masida geeja funga fungel mbugre wori ram.
Diouf Sukande laa bokk.
Diouf Bure Ñilaan.
Diouf Bure Ñiŋaan laa bokk.
Ñooñu dañ koy tuddee noonu.
Diouf Bure Ñiŋaan.
Man foofu laa bokk.
Man fa laa bokk.
Moom bokk fa, day laa xale.
Ñoo bokk Diouf.
Ah, lu tax yow léegi?
Ñun sunuy maam.
mënoo tagg sa Waxal, waxal, taggal sa bopp.
Ñun sunuy maam, non, dégg ma rek, man mën maa tag sama bopp parce que man samay géwél ñoo may tagg samay maam.
Ah, mais sa géwél bu la taggee.
Man samay géwél ñoo may tagg sama maam, may di bakk. May di may xaar.
Xam nga.
May di baatare. Kii nag comme amul géwél.
Del corset.
Comme amul géwél bu ko taggalee ay maamam.
Xam nga ne ay Samay géwél ñoo may tagg te mënoo xam nuñ lay taggee.
Del tagg sa bopp maam. Non, samay géwél.
Kii mooy tappalekat dëgg dëgg dëgg.
Loo xam-xam Masamba Masamba.
Masamba gën laa xam boppam. Bu taggee nu nekk noonu nga ne ko tey du noonu de. Tey sa billet.
Lamine.
Demoon naa fii ci ngente Adama Ndour, Adama Ndour. Écrivain ministre. Xam nga lan la ma wax?
Adama, sa bopp bi sa fii.
Waaw.
Dafa Jege ñoo da nga ne kawoo.
d'accord. D'accord, waaw.
Yow.
Ma dem fa mu ne.
Ndoof, chaque jour ni nga wax WhatsApp. Yow dama laa xam. Général Malika maa ngi koy nuyu. Mu may jàppale ci entraînement yi ak it Bismi Ndooy. Bismi Ndooy ñoo dekk ñoo am dunya.
Woote yóbbante galgal ubbu lamb de.
Non, ñooy entraîné laa quoi, ñooy entraîné. Waaw.
Yow da nga bëgg ànd ak Bismi Ndoye, ànd ak doomu dàngu, ànd ak doomu dàngu, ànd ak général Malika pour xeex kii yóbbante galgal ubbu lamb.
Ba noppi di gërëm suñu waa écrit Bawol. Keroog maam Góor Diouf daf ma woo na ma combat bi combat am la, naa ñëw entraînement fee écrit Bawol di contact ak booy ay ñoom kewel ay ñoom parce que.
Yéen ñaare ngi noonu.
Bu suñu aussi daam combat.
Tey Lutte TV.
Bu Lutte TV aussi di xamal ñëpp combat bi.
Nga ne day xamal ñëpp combat bi.
Yàlla moon sax kenn Yàlla moon.
moom ndam yéen a may Mais man daal barke Sëñ Bamba, Lamine. Lamine, xaw ma ku mën.
Non, damaa daan façon jël yu mu daanul rek.
Xaw ma ku mën de.
Façon jël yu mu daan.
Parce que yàlla moo yore ndam wa, d'accord naa.
Ah, yow fekke nga du stade du feneen. Laa ilaa du foofu moo gën a tuuti. Lambu Yékini bi fii.
Day jeex gars yi suuf.
Non, astafurlah, noo ñëwee te tànkay boo jaaree ba kii la.
Musuma gis mbër jàpp sa tànk.
Eh non, man dañuy jàpp sax, mais xam nga tànkay nag dama koy garder, boo ci duggee ma defal la affaire de.
Adama.
Façon jël yi ma daan mos nga gis Wuli daan ko.
Combat bi boo bëggee mu neex. Bilaay dina neex, man moom wax dëgg mën naa enchaîner.
Non, combat bi nag na neex, xam nga Xam nga nag Wuli boo combat bi Combat bi dina neex.
day neex ci man parce que man. Barke Mohamed du ma la arrière une.
Non, Wuli mosoo arrière da nga fàtte xanaa.
Damay attaqué boo bëggee.
Xam nga bu ma la jëlee am na ñu ma bëgg a wax lu tax nga jël Wuli, ma ne ko déedéet, Wuli nag mbër la.
Dama lay duma.
Wuli nag day bëre.
Adama, moytu ma.
Waaw, mais lu ma lay moytoo man naa lekk sa awaat di la moytu. Maa ngi sa biir caaya.
Man moom.
Maa ngi sa biir caaya yow.
Ma gën la bëgg a set wicc.
Maa ngi lay sa ñaaw.
Ma gën la bëgg a set wicc.
Maa ngi sa biir caaya.
Ma gën la bëgg a set wicc si caaya bi.
Maa ngi sa biir caaya.
Sama caaya doo ci dugg.
Maa ngi sa biir caaya.
Sama caaya doo ci dugg, xëyoo ci.
Baax na. Baax na, baax na. Non, ah. Wuli kenn mënut a tere ma dugg sa caaya yow. Sa caaya dinaa ci dugg sarax. Wuli dinaa dugg sa caaya.
Léwu sama caaya.
Sa caaya dama ciy dugg.
Non, Adama, sama dugg sa caaya.
Non, Ma ne Wuli dinaa dugg sa caaya, xam nga ne foo jaar ma dugg sa caaya.
Caaya.
Sa caaya, sa caaya, sa caaya dinaa ci dugg. Sa caaya sarax laa ci damay dugg sa caaya.
Non, su ma sama Su ma wax sama caaya.
Wuli kenn mënoo fexe.
Bu ma ko waxati.
Dinaa dugg sa caaya, xoolal. Ñoom Karambo sax mënu laa gën sa caaya ak ñoom Basirou kañ la may teere.
Non, non, arrêté, arrêté.
Xoolal.
Maa la fi dàq kaf mais bu sama caaya.
Xoolal Ñoom.
Non, maa fi dàq kaf.
Xoolal.
Bu sama caaya.
Sa caaya laa ci dugg.
Bu sama caaya.
Ñoor bi.
Boo duggee sama caaya ma tikki ñoor gi.
Dama ci xoolal dugg ca rek.
Boo duggee sama caaya ma tikki ñoor gi.
Kon du baax de.
Ma tikki sama ñoor.
Mu xojal.
Ma tikki sama ñoor yow.
Baax na, sa caaya lay dugg.
Ma tikki sama ñoor.
Kenn mënta tey ma xoolal Basirou Ka.
Ma tikki sama ñoor.
Ak ñoom Fatou Mbaye mënu tey ma dugg sa caaya.
Ma Ma tikki.
ñu lay may ay oto. Boo ko tekkee nooy Baax na, tekki kay mënu ci dara.
sama ñoor nga daanu. Pourquoi mu naan caaya?
Sa caaya lay dugg.
Bu dugg sama caaya.
Waa mënul fexe ma dugg.
Bu tudd sama caaya. Buy tudd sama caaya.
Sa caaya lay dugg yow Wuli, mënoo ko bañ, damay dugg sa caaya.
sama caaya,
Léegi nag bu instant bi dafa mer moomoo Fëgg jaay dibi ñoo ngi nii egsi nañ. Waaw, caayam bi nga naroon a dugg. Allo Jimbo, waaw, maa ngi nii ci bunt bi. Acca bismillah, yéen a wóor fëgg jaay dibi fii ci Yaraax Hann Marinage. An fi muy Hann Marinage, fii mooy Hann Marinage. Wuli fii moom yaakaar naa ne yàpp bu nooy rek, yàpp bu nooy fii la fekk baax.
Dégg naa def ko xaaraan a xaaral mooy loolu.
Yàpp bu nooy fii la fekk baax. Maa xam yàpp bi.
Waaw, mais bëgg naa la.
Maa xam yàpp bi.
Bu daana wulee ko daaneel.
Maa xam yàpp bi.
Bon appétit.
Jimbo, bëgg naa la.
Maa xam yàpp.
Lamine, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant suñu borom bu baax a baax.
Nee naa ko yow la ñuy àndal ci tuuru guddi bi.
Dëgg la.
Sama gaay nag dañoo xiifoon, xuloo nañ fi xuloo bu metti. Adama Diouf nee na nag day dugg ci caay wulli.
Pourquoi?
Looloo ko merloo. Sa waay nee na dana teggi ñooram mu wadd. Mais dama bëgg nga mbokk internet yi nga wax leen fii bërëb bi, fëgg jaay dibi, fëgg jaay dugg dibi, runkum daje, dafa bari tur. Nga ne nga wax ko mbokk internet yi ak ku fi bëgg a ñëw ak ku soxla commande na lay def.
Waaw, fii mooy fëgg jaay dibi. Lu waaye am mos. Am na dibi awsa, am na poulet, am na ay mburtu yu ndaw ñuy dugal.
Maa ci xam dara.
Te incha Allahu rabbi fii lekk quelque temps restaurant baa ngi tijji mois prochain bu tudd Le Cocotier de Marinas.
Maa ci xam dara.
Travaux yi nii léegi mu jeex. Voilà, bërëb bu.
Mais ruqe bi moom.
Waaw, mais noonu la, parce que tey xam nga mag yi, mag buy lekk bëggul xale di ko yëndu. Waaw, kon nag booy def dara da ngay def loo xam ne pour maanaam daal ñu bëgg am seen sutura daal, yaakaar naa place bi fii la.
Maa ci xam dara.
Ku fi bëgg ñëw nooy def, numéro téléphone?
Ku fi bëgg a ñëw rek wooteel 78 184 82 89. Foo mën a toll ma yónnee la localisation, wa ilaa boo mënul ñëw ñu livré la.
Livraison.
Kon jeex.
Maa ci xam dara.
Mais nag Grand Jimbo, nga wàññi sa loxo.
Maa ci xam dara. Yaa soxor. Du daanu.
Non, Wuli da nga ko ëpp lu bëri, il faut que ma xont ko.
Très bien.
Opération yafal lañ toll.
Très bien, opération yafal.
Rendez-vous bi le 25 juillet incha Allahu rabbi fële ci arène nationale ak waa Rent DKR. Taalal ñu doxantu ba léegi. Ayo aywa, retour ñu eggale. Runkum daje fëgg jaay di jaay fii lépp luy.
Wuli nag xaaraan xel moo ci baax nag, bàyyi sa yooyu.
Aywa Adama Diouf.
Yow Sali jël lu may defal nag doy.
wuli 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 dañoo nekk ci corona, laalal zel.
Waaw, sel sel laalal sel.
Laalal sel wuli.
Wuli laala jàpp ji moom ku ci defu ndànk wuli jeexal ko de. Waa doo def ndànk.
Tàng na waaye fëgg jaay
Ça va, yàpp yi nooy na de. Runkum daje. Yàpp yi nooy na de. Lii moo tax wuli mënu koo bàyyi.
Sama caaya doo ci dugg de.
Sa safari ngeen laalut ba léegi.
Ñu jël sama caaya.
Xëy mënta tere dugg sa caaya fii ci réew mi. Xanaa nga woo.
Karamba.
Karamba sax moom moo ko.
Loolu lay kaale.
Xaar ma wax wuli, mën naa la poser benn question.
Yéen micro bi.
Xorom ci bëri xorom.
Xam nga lu ma la bëgg a wax, xorom ji waxuma ko xorom. Ngir yàlla nag, waa ji nga xam ne chaque jour nga bëgg a lekk ci pigeon te waa ji dafa am kersa. Mënoo oyofal sa loxo. Xanaa sa di jël lu mu lay toogal kay doy na.
Yaa xam jabaram.
Ah, xam naa jabaram ku baax la. Gis naa ko muy. Sali Jon man la faral sax. Sa jabar man la faral.
Adama man ñëpp a bëgg moo tax Jimbo ne ma chaque jour day ñëw fa jaay dibi dibi bi, ah maa ko xam.
Mais mën na la ko wax nag te vraiment du ko arrangé.
Mais est-ce que def na ci li nga waxoon?
Waaw, mu dibi kay.
Kii gàllaaj du ko jàpp.
Ah, affaire tàng na de.
Ok.
Allahu akbar.
Kabira.
Yàlla yàlla musal ci safara.
Ah waaw, woo na Jimbo ne ko nga def ci sunguf bi de. Mais xam naa sunguf ba nag du yomb.
Mu ngi fi.
Soo siin la.
Ci ko baa nga
Surtout maam.
Lii mooy kunkang.
Këm-këm.
Li ba jàmm la.
Kunkang.
Ak lu mën a xew tàng na. Waaw wuli Adama Diouf, reer ngeen ba pare, ànd na ma ak yéen, àbb leen seeni soxna. Ki moom soxnaa ma nga dëkk ba xam naa ne.
Waaw.
Waaw, kon yow àbbu ma la sa soxna yow.
Non, abba ma soxla.
Kii laa Abou Sali waxtaan ak yéen ci guddi, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Wër nañu waxtaane bés bi le 25 juillet incha Allahu rabbi. Arène nationale laa leen jële woon, fii laa leen di andewaat. Xaw ma nag da ngeen ko fi maye def avant première.
Ndax yàlla yor ndam. Mais sañ naa nag ñaan nag waa Reine de Kayar nga xam ne dañuy doog a dugg ci lam bi nag, gars yi gis seen innovation. Ñaan naa yàlla daal lambu ja yàlla may ma ci le 25 ma daan wuli jële bu set wet. Yàlla may ma nag mboru yëpp ak supporters yi ma leen di ñaax. Nañu ànd ak yar ak tegin.
Bañ a toj caméra, bañ a toj chaise, bañ a toj dara.
Aywa, génneel sa këyit nga sant.
May soxla nag di gërëm nag Mamadou Touré spécial, ndax Mamadou Touré dafa nekk koo xam ne ak Matar Diop au conseil, excuse-moi.
Waaw.
Ñu baax lañu ñoo xam ne ak yaayam.
Waaw.
Ak jabaram.
Waaw.
Mamadou Touré maa ngi koy gërëm bu baax, maa directeur numérique.
Waaw.
Waaw, nga jàll ci loolu rek nga xam ne Waaye Samba Faye, waaw, Samba Faye, waaw.
Samba Faye. Waaw.
Docteur Samba Faye.
Waaw.
Oui.
Liiral ko.
Liiral ma waay gaaw, ñoo jàpp ci bés bi ak Matar Diop au conseil.
Waale ak Ber, xaaral.
Waaw, xaaral.
Bàyyi ko mu sant ba pare. Bàyyi ko mu sant.
Non, comme mënta liir lu.
Waaw, liiral ko.
Comme mënoo liir.
Mu gaaw.
Adama Diouf mu ngi sant.
Waaw. Na gaaw waay wulli.
Demba Faye.
Demba Fan, Demba Ngom.
Leyti Ndiaye.
Waly Albert.
Moussa Demba Gueye.
Waaw.
Waly Ndour. Abdou Karim Abdou Karim Diouf, Pape Sidi Diouf, Issa Ndour, Mohamed Kouti, Tafa Ndiaye Grand Yoff.
Diouf.
Ak Adama Ndour Daas.
Etima Mendy.
Daas, waaw, Adama Ndour.
Ablaye Ndour Daas.
Pierre.
Ipen.
Modou Missile, Moussa Ndiaye.
Ah, defal ndànk ni ngay liir noonu. Non, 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 andil, andil, andil. Liiral ma yow, kii ay tappale la yor. Andil poma doole.
Waaw, liir, liir.
Déedéet, liirul. Liirul, ay tappale la yor.
Waaw.
Jaar ci Adama Ndour.
Adama Ndour.
Adama Ndour, waaw. Ñëwal, ñëwal Lamine, xanaa jàng.
Daas.
Waaw, Ablaye Ndour Daas.
Baba Faye.
Baba Faye.
Xëriñ xëriñ.
Ñëwal.
Waaw, waaw, wax leen ci tap tap.
Ñëwal.
Tap tap.
Matar Diop au conseil.
Mais tap tap, tap tap ngeen ànduloon ci kii bi.
Ah waaw, tap tap, waaw, tap tap, il faut ñu wax tap tap, ndax tap tap nekk na loo xam ne lu baax la, luy jàppale lamb la.
Waaw.
Te nii nag sponsor yi Def ci am solo.
Li muy def.
Parce que sponsor yi bu ñëwul.
Tap tap lu muy liggéey.
Bu ñëwul.
Transfert
du baax. Tap tap kay xam naa ko itam nag.
Mooy la.
Transfert d'argent la.
Mu ngi fii.
Mu ngi Mu ngi fépp.
Mu ngi France. Mu ngi France.
Mu ngi fépp.
Mu ngi Italie.
Mu ngi fépp laa wax.
Espagne.
Boo ko jeexalee internet, mu ngi fépp.
Waaw.
Mu ngi fépp.
Waaw.
Mu ngi fépp. Boo waxee mu ngi fépp rek.
Mu ngi Europe.
Waaw. Te sponsor yooyu ñooy doxal lamb ji. Man naan waa ren de kay sponsor yëpp nañ ñëw jàppale leen. Te Yàlla tax ak ànd ak ceeg luttetv.com. Ndax ñu ngi liggéey liggéey bu mujj ayib. Mais liiral ma nii rek Lamine.
Bës nee na doy na.
Mais liiral ma lii rek. Jàppale ma rek, jàppale ma.
Mu tàggatoo en attendant. Dama dinañ liir ñëpp bu soobee Yàlla.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Waly Ndour. Abdou Karim.
Jaaral fa, jaaral fa. Boobu liiral nañ ko.
Déglu leen boog ma dem.
Aywa.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm waa Tap Tap Send. Transfert d'argent bi nga xam ne boo nekkee Europe, nit ne fii mën nga koo yónnee xaalis dans 10 minutes mu ñëw ci carte Orange Money am te doo ci fay lu bari. Li ngeen di dema ci ay banque jaru ko. Woote leen man de wulli. Ku may képp koo xam ne mu ngi may may xaalis ci diaspora bi na ko jaar Tap Tap Send.
Pierre Ipen.
Ma jot ci fii ci Dem retiré.
Boo ci tudd rek naa la wax.
Mu dem banque di rang du ma si sonante.
Augustine Diatta.
Di gërëm Idrissa Ndiaye.
Surtout lak daaw.
Surtout rek Daawur.
Waaw.
Maa ngi koy gërëm.
Di sant ñëpp.
Di gërëm Cheikh Omar Sadio. Di magi Salif Sadio Casamance. Maa ngi koy gërëm bu baax Cheikh Omar Sadio, macha Allah, kilifa gu mag a mag a mag a mag.
Waaw.
Moo ma bëre ak moom fii.
Waaw.
Tey woo naa ko, macha Allah, moo xam ci kaw bi. Di gërëm waa axlu bi. Waa axlu bi mooy ki ànd ak Balla Gaye di muuru kaggul bi. Léegi doon na ma wax imnu ak waa axlu bi yëpp. Di gërëm Aziz Ndiaye Ale Ndiaye, Masata Ale Ndiaye, Baye Abdou Ale Ndiaye, Zoro ak Badou Ale Ndiaye, ñu may andi ci lamb ji. Di gërëm sama sëriñ, sëñ
Waa.
Takko Mbakke, sëriñ Takko Mbakke, doomi sëñ Modou Xabaan Mbakke, maa ngi koy gërëm bu baax, sëñ Takko Mbakke.
Jërëjëf Wuli, une minute moo ñu dese.
Une minute moo ñu dese.
Jërëjëf.
Sëñ Takko Adama Diouf mu ngi.
Waaye il ma liiral ko, il ma liiral ko, il ma liiral ko. Waaw, mu ngi nuyu Adama Ndour, président écurie Mame Ndis.
Waaw.
Pierre Ipen.
Ipen. Waaw.
Docteur Macoumba Diouf sabaram yaa ngi koy nuyu bu baax. Tamsir Faye.
Waaw.
Augustin
Moussa Ndiaye.
Waaw.
Diatta.
Waaw.
Baba Faye.
Waaw.
Waa Seras ak waa Seras.
Waa Seras.
Waa Seras yaa ngi leen nuyu ak Ablaye Ndour.
Ak Ablaye Ndour Ak kan?
Waaw.
Ak waa
Jeex na, jeex.
Waaw, jeex na.
Jeex na, waaw.
Lamine.
Jeex na.
Ah, di nuyu ñëpp nag, nuyu Angel Fall nag, nuyu Ablaye Diop, di nuyu waa suma production ak suma président, di nuyu nag waa xam ne.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo ma suma fan si kele.
Welma Boutique.
Jiital ti Mbayang Lu Mbayang Fall.
Waaw.
Ak Mbayang Loum, ñoom it maa ngi leen di gërëm di leen sant ak Gor Production.
Waaw.
Di nuyu nag spécial microcentral adressé Senghor.
Waaw.
Ah.
Waaw, bàyyi ko mu egg, bàyyi ko mu egg. Welma Boutique.
Welma Boutique maa ngi koy sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw, waxal Welma Boutique, l'habilleur des VIP.
Welma Boutique.
Foofu laa mën a yem. Parce que kii nii sabotement la. Kii day jéem a.
Waxal Waxal l'habilleur des VIP.
xam nga wala dama lay doon nga daanu. Non. Doo toog.
Yem leen, yem leen, yem leen, yem leen, aywa.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.